Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum am internetu Sunugal 24, mbégte bu yaatoo yaatu la ñuy am saa su nekk bu ñu fas yéene jàkkaarloo ak yéen, ñu fas leen a jukkil xibaar yi fi jot a ruuse. Dañu koy door rek Bijou Ngoné bi nga xamante ni rek ma ngay ñaan ab njéggal ci émission bi passé, ginnaaw bi nga xamante ni rek ñenn ci taalibe yi Baay Faal yi rek dañ daal di ñaawlu lu ni mel ba am sax ñu ci porté woon plainte. Dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Président de la République ni ki démb rek doon na janoot ak association des imams et oulémas. Dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ànd sàmm jikko yi, ñoom nag ñu nga daal di weddi rek jano boobu nga xamante ni président de la République amaloon na ko ak association des imams lu jëm ci wàllum ngóor jigéen. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Sport la ñuy jëm, ginnaaw bi nga xamante ni rek ni ki démb ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng ak Sadio Mané gisuñu leen ci entraînement wu Lions yi. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxir lu bàkki bi jàll ñu jukki leen. Salaamaaleykum am internetu Sunugal 24, ñu nuyu leen ci gën gi nuyoo comme niñ leen ko tënkaloon. Dañu koy gën a yaatal doore ko ki nga xamante ni mooy animatrice bii di Bijou Ngoné. Moom nag dafay ñaan am jéggal ci émission bi nga xamante ni rek daw na samedi passé, ginnaaw rek ba mu daal di invité ay féticheur. Ñoom nag am na koo xamante ni rek dafa takkoon li nga xamante ni mooy njëllu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag daal di nakari ñenn ci Baye Fall yi. Loolu rek moo daal di waral ñu daal di porter plainte ba looloo waral sax ki nga xamante ni rek mooy CNRA daal di woo foofu ca 2STV ngir ñu daal di dakkal yooyu lay mbir. Ba mu noppee rek mu daal leen exiger ñu daal di rek jéggalu population sénégalaise bi, particulièrement ak communauté Baye Fall. Ginnaaw ba ñu rejeté li nga xamante ni mooy proposition criminalisant l'homosexualité, njiitum réewu Sénégal di Macky Sall nag niki démb rek doon na janoo ak ñi nga xamante ni mooy association des imams et oulémas niki démb ci jeudi bi foofu ca palais de la République. Moom Macky Sall nag ma ngi leen di xamal ni tant que mi ngi ci boppum réew mi, boobu lay mbir rek du fi mës a antu, maanaam mbirum góor jigéen fii ci Sénégal kenn du ko mës a daganal tant que mi ngi ci bopp réew mi. Waaye moom mi la yemu ci benn yoon, ndax rek ma ngay wax ni ñenn ci askan wi wala sax ci opposition bi di politique lu ni mel, di joxe ay fausse information, loolu nekkul yoon benn yoon. Ba tax na rek ma ngay xamle ni mbirum góor jigéen ab article daan na ci am, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci article 319 du code pénal. Moom nag dafay xeex lépp loo xamante ni rek mbirum acte contre nature la, ba tax ni rek mbirum góor jigéen mu ngi ci biir. Ci boobu lay mbir la ñuy des ba tey, ginnaaw bi président doon jano ak ñi nga xamante ni mooy imaam yi waa ànd sàmm jikko yi. Ñoom nag ña nga daal di rek di wedd lu ni mel. Ñoom nag la ñuy xamle ne nañ takke wuñu laale wuñu benn yoon ci mbir boobu lay daje. Ba tax na sax yooyu lay imam ñoom nag dañuy sàkku ngir ñu daal di génn ci mbir moomu leen, ndax noonu nekk na mbir moo xamante ni saa su nekk rek dañuy gis ni président Macky Sall dafay wut fu mu layee. Ba tax na mbir moomu leen ñoom duñu ko nangu. Ba tax na rek ñoom daal nañuy sàkku benn daje boo xamante ni rek ña ngi koy amal ci 20 février bi ñu jëm. Ca Diourbel la ñuy dem, ginnaaw ba ñu fa fekkee benn waajoo xamante ni rek ay atam mi ngi toll ci 32 ans. Moom nag dañu ko daal di fekk rek mu pendre boppam ci benn garab. Moom waajooju nag di wuyoo ci turu Youssou Diop. Bu ñu ba tey ci biir xibaar yi ñu ngi ñuy xamal ni rek moom mi rek dafa quitté Dakar ngir dem foofu ca Diourbel, daal di jël rek xaalisam. Ca naka noonu rek lañ ko fekk ci garab mu daal di pendre bopp. Ba tey ci mbir moomu leen, ñenn ci askan wi nag di nekk foofu ca Diourbel dañoo jàpp ni rek moom mi lee di waa ji dafa xaru. Ñenn ñi nag ne déedéet, waa ji le dañu ko rey avant rek muy xaru. Ba tax na ak lu mu ci mënti doon rek, li nga xamante ni mooy takk der yu Diourbel rek daan na ci ibb ab enquête ngir indi leeral ci mbir moomu la. Ca Pikine Texaco la ñuy dem, ginnaaw ba ab xeex bu métti bu mu amee woon ba kenn ka rek daal di jam moroomam. Ki ñu jam nag di wuyoo ci Turu Abdoulaye Fall, ay atam tolloon ci 25 at. Moom nag dafa mujjee ñàkk bakkanam ci mbir moomule. Moom nag ñu ngi ñuy xamal rek mbir ma na mu demee ginnaaw ñoom ñaar ñooñu rek ba ñu bokkee fa ñuy liggéeyee ca naka noonu rek la ab jàppante daal di dox seen diggante, te noonu rek la ki nga xamante ni mooy waa ji ko faat di wuyoo ci turu H Fall. Moom nag dafa daal di dem ca ngoon ga rek mu daal di dëkkaak ak paaka, ca naka noonu rek la wax ji jugaat, moom mi le daal di koy jam ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Tey ci biir xibaar yi, moom Abdoulaye Fall moom ñu ngi ñuy xamal ni rek benn doom bu góor la woon ci yaayam, ba tax na rek ab enquête daan nañ koy tijji ci mbir moomule ba ki nga xamante ni mooy waa ji ko faat di wuyoo ci turu H Fall. Moom nag takki dari daal nañ koy teg loxo. Moom nag ma nga dëkkoon foofu ca Mbaaw, ña ngi ko daal di jàppee rek ca Caaroy ginnaaw rek ba mu fa doon làq. Te sport ba la ñuy dem, ginnaaw gayndey Sénégal yi ndiki démb rek ba ñu doon amal seen entraînement, ñoom nag ca mbir moom la gisuñu ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ak Bamba Dieng. Ca noonu sax ñu ngi ñuy xamal ni ab Bamba Dieng ab blessure daka dal ci ginnaaw rek gayndey Sénégal ba ñu doon jongante bi weesu, ba tax na rek gisuñu ko niki démb ci entraînement bi. Xibaar bu nakari daal di soxal équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw rek niki démb ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng kenn gisu ko woon ci entraînement wu Sénégal bi ni bi mu doon amal foofu ca Cameroun niki démb. Sa ki nga xamante ni mooy Bamba Dieng ak Sadio Mané, loolu nag nekk xibaar bu nakari ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw rek ba Sénégal amee benn forfait muy di Ballo Touré. Loolu nag daal di rek tiital ñi nga xamante ni rek ñooy sénégalais yi, di laaj rek ndax match bi di ñëw dinañ ci gis Sadio Mané ak Bamba Dieng. Ak lu mu ci mënti doon rek, ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé nekk entraîneur wu gaynde yi, moom nag ma ngay xam ne rek yooyu lay blessure mënu leen a empêcher ci match bi rek ñu daal di koy jouer. Lu soxal mbirum people, xibaar bu nakari daal di rek soxal ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci mbirum théâtre, ginnaaw actrice bii di Jeewo Sow rek ba mu ñàkkee borom këram bii di wuyoo ci turu Mëndaw Faye. Ba tax na équipe Sunugal 24 yëpp ñi ngi présenté li nga xamante ni mooy seen condoléance ki nga xamante ni rek mooy Jeewo Sow. Xibaar yi dañu koy jeexale ak ki nga xamante ni mooy Tico Tato. Moom nag ginnaaw bi nga xamante ni rek mi ngi fësal xaritoob ak Adja Diallo, ndax nag ndiki démb rek la doon tudd doomam bu jigéen, ba tax na sax tur boobu rek ki nga xamante ni mooy ex mannequin boobu di Adja Diallo la ko jox. Ba tax na rek ñoom ñaar seenub xaritoo jamono ji kenn du ko laam-laame. Ba tax na rek boobu lay bébé ñu ngi koy ñaanal rek mu daal di am jàmm. Am internetu Sunugal 24, li leen leen indiloon ci xibaar yi bés bile, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.